أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وذكر ربي وافتحن ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifay diine yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu lislaam bi, jiite tariqa yi, buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu. Nuyu ziyaara ki nga xam ne moo ko fi toogal fii ci Thiès, muy Serigne Saliou Touré, di ko ñaanal sunu boroom tabaraka wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñi ngi nuyu Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa généralu Tidiane yi, xafizahu llahu wa raahu wa nasarahu. Bu ñu leen tuddee, ñu yóbbaale mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Di ziyaara mboolem ñi nga xam ne ñoo yor ay association islamique wala ay mbooloo yu yëngu ci lislaam, fu ñu mën a nekk, yal na leen Yàlla dëgëral, yal na leen Yàlla sàmm te yal na leen Yàlla aar. Waaye itam di ziyaara waa kër gi yëpp, waa RTT TV, ñu ci jiital ki nga xam ne moom la Yàlla def ci bopp bi, muy Serigne Modou Seck, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la jiite, di ko defal waa Thiès gépp, sunu borom jàppale ko, kàttanal ko ba mu yóbbu ko foo xam ne fu kawe njottam la. Waaye itam noonu la ñuy ziyaara sunu xarit, suñu wëllëre, Serigne Xaadim Soumaré mi nga xam ne bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi, ñu di ko ñaanal bu baax a baax. Waaye itam di ziyaara caméraman yi ak techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi di ko saytu ba ngeen mën ñoo gis, man ñoo mën a jàkkaarloog ñun ni mu leen neexee. Buñ ci tuddee Sëriñ Maam Alxaaji, mu yóbbaale leen ñoom ñëpp. Waaye itam di ziyaara mboolem jullit yi nga xam ne ñoo nekk fii ci région Thiès yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ziyaara mboolem mbokki tailleur yi nga xam ne itam ñoo nekk ci dëkk bi, waaye itam nekk ci région bi, bàyyiwuñu kenn. Di leen ñaanal sunu borom tabaraka wa taala, fu ñu mën a nekk, sunu borom sàmm leen te aar leen te barkeel seen liggéey. Bu ko defee nag, ñu ñëw ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ leen baaxoo amal ci ajjuma ju nekk, seen mbokkum taalibe Mbay Ja di leen ko defal. Tey ñu indi tomb bu am solo boo xam ne dañoo nekk ci jamonoom, muy aj Makka. Xam ngeen ne aj Makka ay weer lay doon yoo xam ne ci lañ koy def ci aj gi, ci at mi. Weeru Shawwal la, weeru Zilhijja ak weeru Zilqaada. Shawwal, Zilhijja ak Zilqaada, te mooy weeru kori ak weeru diggi ak weeru tabaski. Mooy ñetti weer yi nga xam ne ci la ñuy def jaamu Yàlla gu mag boobu, te mooy xaj Makka. Ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi waaj di dem, sunu borom yóbbu leen ci jàmm, indiwaat leen ci jàmm te nangul leen seen aj. Alxajju muy aj, borom xam-xam yi wax nañu ne huwa kasratul qasdi ila man tuazimuhu. Xaj li muy firi mooy jublu la firi, ab jublu. Li nga xam ne da nga koo fonk, da nga koo màggal, da nga koo bëgg, jublu koy bari di jublu ci moom. Baat boobu lañu jël tuddee ko alxaj, te mooy aj Makka. Xaj nag mbir la moo xam ne farata la ci bépp jullit, fardun ala kulli muslimin aaqilin baaligin xurrin mustatiin. Képp koo xam ne da nga di ab jullit, moo xam góor nga wala jigéen, te am xel te majeur, doon as gor, waaye tam attan ko, am kattan gi, am kattan gi ci am-am, waaye tam am ko ci ak wér, am ko ci sécurité, kooku farata la ci yow nga dem jooxe sa juróomeelu ponk bu lislaam boobu, te mooy aj Màkka. Farata la ci alquranul karim, waaye tam farata la ci sunna, farata la tam ci ijmaa, te mooy li mboolem borom xam-xam yi daje yépp. Boo demee ci alquran, da ngay fekk sunu borom di wax naan: walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan wa man kafara fa inna allaha ganiyun an al alamin. Aj Màkka nekk loo xam ne képp koo xam ne da nga gëm ne farata la, nga man ko, sàrt yi daje ci yow, te defuloo ko ngir doyadal ko, ab naafeq nga. Képp koo xam ne da ngaa weddi war gi mu war, ab yéefar nga, génn nga ci lislaam, ndax da ngaa weddi loo xam ne dafa sax ci alquranul karim. Waaye nag farata la boo xam ne ku ko weddi itam, Islam du santaane ci yow ak faat, waaye dañ lay bàyyi ak sa borom tabaraka wa taala. Bu ñu demee ci sunna itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis yu baree bari. Am na fu mu wax naan: inna Allaha farada alaykum alxajja fa xajju, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom tabaraka wa taala farataal na ci yéen aj, kon na ngeen dem aji Màkka. Borom xam-xam yépp daje ci ne aj Màkka farata la ci bépp mukallaf boo xam ne am nga am xel, ni ma ko waxee léegi, te majeur, te maanaa am kattan gi ci wéru yaram, waaye itam am ko ci am-am. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, te xam ne farata mooy li nga xam ne bu ko jullit bi sàgganee rek, jëf jeneen jëf ju mën a def it, sunu borom tabaraka wa taala du ko xool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadisul qudsi ne sunu borom du bég mbég mu toll ni def li mu farataal ci yow. Xaj Màkka nekk benn ponk ci ponk islam, muy ponk juróomeel. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni buniyal islaamu ala xamsin. Islam dañ koo tabax ci juróomi ponk, juróomi pied, juróomi jën yoo xam ne ñoo téye mbaar mii di islam. Ba ci njëkk, shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, mooy tudd baati seede yi. Seede na amul benn buur boo xam ne jaamu ko am na njëriñ, ñàkk koo jaamu ami lor, budul Yàlla tabaraka wa taala, te moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko ñaareel mooy iqaami salaati, taxawal julli, julli juróom di ko def ca waxtu ya. Itaa iz zakaati, di génne azaka bu fekkente ne am nga lu mat nisaab te nga moom ko te yor ko ren ba déwén, nga génne azaka ja. Waaye itam sawmu ramadan, woor weeru koor. Ba ko juróomeel mooy xajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan, mooy bu fekkente ne kàttan gi am nga ko, nga daal di dem nag aj néeg sunu borom tabaraka wa taala boobu nga xam ne moom la ñuy def ca Kaaba ga. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Aj Màkka nekk loo xam ne ngëneel yu baree bare bare la am, waaye tamit njariñ lu baree bare la am, njariñ yu rëy la am. Waaye aj Màkka tam jaamu Yàlla la goo xam ne jaamu Yàlla ak yaram la ak jaamu Yàlla ak alal. Sa alal da nga koy dépensé, waaye tam sa jëmm yi tamit day ànd ak moom dem. Moo tax ñu wax ni aj Màkka njariñam ci ay julli, ci jullit yi, njariñ la woo xam ne njariñ lu matale la. Moo tax borom xam-xam yi wax ne fa huwa jihaadun fi sabilillahi liman ajaza an jihaadil aduwi bis salaahi fi midaanil qital. Aj Màkka jihaad la joo xam ne ki nga xam ne dafa lot wala fekkewul jamono ji nga xam ne ci la saxaaba yi daan xare ci jaasi, fekkewu ko, mu jël alalam dépensé ko dem joxe juróomeelu farataam boobu di aj Makka, kooku mook saxaaba yo doon jihaad fi sabilillahi ñoo bokk àtte. Ndax aj dafa bokk ci sha'air yi nga xam ne dafay màndargal lislaam, waaye itam dafay wone taarub lislaam, dafay wone doole lislaam, waaye itam dafay tax xel yépp delluwaat ci lislaam. Moo tax mu nekk jaamu Yàlla gu rëy rëy rëy. Boo defee ñu bëgg nag jullit bu ciy jëm mu daal di koy sellal ngir Yàlla. Alxajju ashhurun maalumaatun, fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Ñu bëgg nit ki li alal ji muy demee Màkka na ko liggéey ba mu lew ko, wala nit xool ko yéene ko yoon wi, mu jël alalam jox ko ko, ànd ak xel ak xol bu tàlli, mu jël ko dem Màkka. Loolu la ñu bëgg, alal ju sell la ñu bëgg, ñu fàgg ko, demee ko Màkka, def ko ay dépense. Waaye itam yonent bi sunu borom tabaraka wa taala wax ni bu ngeen jógee dem ci aj googu itam, lépp loo xam ne xeetu rafas la wala xeetu fusuuq, bu leen ko jëfandikoo ci aj ga. Na ngeen sellal yoon wi, na ngeen sellal tukki bi. Lépp loo xam ne dafa aju ci caaxaan wala dafa aju ci jëfi kàccoor, bu leen ko yóbbaale ci aj ga, waaye itam bu leen ko fa jëf. Kon loolu itam képp koo xam ne da ngay dem di aji Makka, nga def ko ab yóbbal. Sunu borom it nee na tabaraka wa taala, bu ngeen jógee jëm ci aj googu, na ngeen wut yóbbal. Wa tazawwadu, ñu yaakaar ne lu ne la ñuy dox ne nañ ko yóbbaloo, mu ne fa inna xayra zaadi taqwa. Yóbbal bi bi ci gën mooy ak ragal Yàlla. Na ngeen fexe ba jël ak ragal Yàlla def ko mu di ab yóbbal. Su ko defee nag, nit ki bu fekkente ne aj na ci anam googu itam, dañuy bëgg bu ajee ba ñëw, mboolem loo xam ne aj gi tere woon na ko ko, bu delsee mu bañ caa tàbbiwaat.
Kon bëgguñu nit ki nekk ci ay caaxaan, nekk ci loo xam ne islam bëggu ko, dem Màkka ba ñëw gën a nuur ca caaxaan ya, gën a nuur ca poma. Dañ koy gis lu baree baree bari bari ci réew mi. Dañ gis koo xam ne daanaka la muy liggéeyee guddi ak bëccëg amul lenn lu ci lislaam bëgg, amul lu ci sunu borom tabaraka wa taala bëgg. Nga gis ni dañuy wax ne dem na Màkka ay yoon yoon, wala at mu nekk mu dem. Loolu nag dem Màkka la rek. Dem Màkka nag moom moog réew yëpp a yem, boo amee paas rek mën a dem. Waaye xaj nag moom la ñu bëgg mooy li nga xam ne bu ko nit ki defee, bu ñëwee daf koy génne ci mboolem caaxaan yi mu nekkoon, waaye itam li des ci ak dundam mu bañ a tàbbiwaat ci caaxaan yu mel noonu. Boo ñu demee ci téere Sëñ Tuubaa, rawatina téere bii di Tasawudu Shubaan, mu ngi ci wax ci njariñ yi nga xam ne aj am na ko ak fóot gi muy fóot jullit bi ci bàkkaar. Fi mu naan: alxajju yaxrujul fata min addunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub. Aj mooy loo xam ne dafay génne nit ki ci mboolem bàkkaar yi, waaye itam dafay génne ci moom mboolem ayib yi nga xam ne amoon na ko. Aj ki bu ko nit ki defee, sunu borom daf koy raxas ci ay bàkkaar ba mu set. Lakin da li gayri xaqil muslimi wa gayri faiti salaati yentami. Nee na mboolem bàkkaar bu mu amoon ak àq, aj Màkka daf ko koy raxasal, daf ko koy fóotal, daf ko koy sippil ba mu des àq jullit. Àq ji nga xam ne yaa ngi ko yoreel sa mbokkum jullit, moo xam alalam nga jëloon jëfandikoo ko ci lu dul teeyu bakkanam, te loolu bari na lool, da nga koo naxoon wala da nga koo tiryande woon wala da nga koo gëlëmal fexe ba jël alalam, wala da ngaa waxoon ci ab deram lu ñaaw. Àq yooyu moom aj Màkka mënu la koo sippil, ndax àqi jullit la, àqi sa mbokkum nit la. Waaye itam julli yoo xam itam daf laa rawoon, julli juróom yoo xam daf laa faat, bu wóor ne am nga bori julli, aj Màkka mënu la koo effacer, faw da ngay fay bor ya. Bori julli boo xamee li mu ni mu toll da nga koy fay. Bu fekkente ne xamoo nu mu toll waaye xam nga ne am nga bori julli, da ngay fay ba mu wóor na ne lii nga fay moom ëpp kay la ñuy wax, waaye du manqué, noonu lañ koy fayee. Misaaluha kafaratun qad wajabat min ramadana aw zihaarun sabatat wa hajjatun mabruratun laysa jaza laha siwal jannati fi ma ubriza. Aj gu ñu nangu daal, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, amul ak fay lu dul ajjana. Ajjana rek mooy ak fayam. Kon ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo fabu fas yéene dem ci jaamu Yàlla gu sell googu, gu màgg googu, sunu borom yóbbu leen ci jàmm, sàmm leen, aar leen ba delloo siwaat leen ci jàmm, te may leen kattan gu ñu mën a jooxee seen ponk ya nga xam ne moom lañ fay def ba dara bañ a manqué. Waaye itam sunu borom nangul leen ko te delloo siwaat leen ci jàmm, ñu fekkaat ñu ci jàmm. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ci xaaj bu njëkk bi, insha allahu ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci xaaj bi ci des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen kon ci seen ñaareelu xaaju émission daara ji, incha allahu. Ñu nekkoon ci aj Màkka di jaamu Yàlla gu am solo googu. Aj Màkka nag, mbokk yi, ku ko wax sa xel dem ci ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari ci Sénégal yi dañuy wax ni diw dafa ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ba ma ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dañoo war a wax ba ma ajee, ndax aj farata la ci yow, benn la ci ponk lislaam yi nga xam ne daf laa war bu sart yi dajee ci yow. Soo ko deful am bàkkaar bu fekkente ne sart yi daje na ci yow. Kon bokkul ak dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag képp ko aj rek dafay jaadu ci yow nag nga jàll Madinatul Munawwara gi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, ziyaare ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu mu nekk ci Madina ak Makka gi nga xam ne fa la aj gi amee, bokkuñu ay dëkk. Dëkk yi sore nañu lu mat 200 kilomètre wala lu ko ëpp ci ña fa dem. Ziyaara boobu nag dafa mënul ñàkk ci aj gi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaare ko, ziyaare jàkkam jooju nga xam ne mooy masjidul rasul. Boroom xam-xam yépp daje nañu ci ne ngëneel lu rëy la, waaye itam sunna la soo xam ne sunna su ñëpp dëppoo la, ne sunna la ci ab jullit boo xam ne dem na ba jege fa nga dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam waxoon na ni man xajja walam yazur nii faqad jafaani. Képp koo xam ne ñëw nga aj Màkka te ziyaare woo ma, faqad jafaani, bécci ngel nga ma, maanaam daal ci niñ ko mën a waxee daal rusloo nga ma, wal iyaazu billah.
Kon dañuy sopp ci ki nga xam ne moo dem ba foofu, benn mu aj ba ajam jeex, mu dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, wala mu njëkkee dem ca Madinatul Munawwara. Yaakaar naa waa Sénégal noonu lañ koy defee, njëkkee Madinatul Munawwara def ziyaar ya ba noppi, dooga nag jàll Makka, armal ca miiqa ya, daal di jàll Makka, daal di aj. Su boobaa kon ñoom ñi ngi armalee ci miiqam waa Madinatul Munawwara. Su ko defee dañuy bëgg nag bu demee ba war a ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fexe ba laabal jëmmam. Ginnaaw ba mu laabalee xolam, yeesal yéyneem, mu laabal jëmmam. Bu amee parfum wala lu neex mu xeeñoo ko, waaye itam dox ndànk jëm ca xabrub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd Yàlla ak a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog muy egg. Bu eggee itam ba dugg ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, masjidu rasul, te waxtu wa nekk waxtu woo xam ne waxtu wu dagana naafila la, ndax bu dee ci mazhabu imaamu Malikin, bu ñu jullee suba ba fekk jant bi yëkkatiku ba génne ceeñeer, dañuy tere ku fi naafila. Bu dee itam bu ñuy jullee tàkkusaan ba noppi itam, fekk julleeguñu timis, foofu itam dañuy tere ku fi naafila. Bu fekkee waxtu wu dagana naafila la, bu duggee ci jumaa ji na nuyu jàkka ji ci ñaari rakaa ba noppi, dooga dem ca xabru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam siyaare ko. Bu fekkente ne waxtu wa nag daganu la naafila, bu ñëwee rek mën naa engagé dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee ba ca xabru ba, mu dànd ko te bañ a taq ci moom, bañ a sës ci moom. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni képp koo xam ne ziyaare nga sama xabru bi, mook nga ziyaare ma may dund ñoo bokk àtte. Moo tax ñu ne jullit bi bu demee di ko ziyaare ji, mën na koo def comme koo xam ne fekk na ko muy dund. Ci misaal mu wax ni: "Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu." Ko defee mu nuyu ko, nuyoo ko noonu. Wara Ibnu Asir nee na: "Waalam bi anna dal maqaama yustajaab fihi duaa fala tamulla min tilaab." Na nga xam ne bërëb boobu nga toog, bërëb la boo xam ne bërëb wuyu ñaan la. Kon bul yokkat ci ñaan sa borom tabaraka wa taala say aajo, ndax yonent bi saa sallam waxoon na ni: "Ma bayna qabri minbari wa qabri rawdatun min riyadil janna." Sama diggante xabru bi ak sama minbar bi, diggante boobu ab dër a ngi fi ci dëri àjjana yi, mooy ab jardin ngi fi ci jardin àjjana yi. Loolu muy tegtale ni kon bërëb la boo xam ne bërëbu ñaan la, waaye itam bërëbu wuyu ñaan la. Mu wax ni: "Wasal shafaatan wa xatman xasana wa ajlil awbata iz niltal muna." Na nga fa ñaan sunu borom tabaraka wa taala may la am rammu ëllëg yawmal qiyaama, yonent bi saa sallam nga bokk ci ñi muy xettali. Waaye itam wa xatman xasana, na nga ci ñaan sunu borom may la mujj gu rafet. Te mujj gu rafet ci ab jullit mooy mu dund ci ngëm Yàlla ak wéetal Yàlla ba faatu ci ngëm Yàlla ak wéetal ko. Yàlla na ñu ko Yàlla boole defal. Boo amee loolu, boo defee loolu nag, nga def say ñaan, wa ajlil awbata, na nga daal di ñibbi ngir lan la nga doon sàkku am nga ko. Moo tax Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu wax ca bayit bi, bayitam ca xasidaam ba ni: "Zurtul habib alladi qad qaala tabshiratan man zaarani wajabat zuruhu lillahi. Zurtul habib alladi man zaarahu ma zaarahu ahadun illa waqad naala gufranan min Allahi." Ziyaare naa soppe bi nga xam ne wax na ni képp koo xam ne ziyaare na ko, sunu borom jéggal na la say bakkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon zaadaha Allahu sharafan wa amnan. Moo tax Sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu ca bayitam ya mu wax ni yonent bi saa sallam, ku dem ba fa moom mu soppi la, soppi saw tur, ñu naa la alxaaji ngay ku ñu baal fa Yaasin. Ku dem ba fa moom mu soppi la, soppi saw tur, ñu naan la alxaaji ngay ku ñu baal fa Yaasin. Daarul mata ma yazurha zairun li hudan yas'ad hiya daaru daarul xaqi wa diini. Sëñ Tuubaa ni kër la goo xam ne muy Madinatul Munawwara, rawatina bërëbu yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu, képp koo xam ne da ngaa jóg ngir ziyaare ko te ak njub rek ak jaamu Yàlla rek ak sellal ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek tax, da ngay daal di texe. Ndax bërëb boobu mu nekk mooy bërëbu dëgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi ñëw ngir indi dëgg gi nga xam ne mooy dëggu sunu borom tabaraka wa taala, te foofa bërëb boobu mooy bërëbam. Hiya daaru daarul xaqi wa diini. Qad istabaddat anil buldaani jumlatiha, la Sëñ Tuubaa wax ci xasida qad aqani. Qad istabaddat anil buldaani jumlatiha bil Mustafa al muntaqa al muxtaari zil qidami. Sunu borom tabaraka wa taala moo ko tànn, wuutale ko ak yeneen dëkk yi ci des ngir lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla tànn, wuutale ko ak yeneen jaamam yi ci des ci daraja.
Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Am na loo xam ne itam ujaaj yi ñu ngi koy def bu ñu ñibbisee, loolu itam lislaam dàqu ko, te mooy boo jógee Màkka nga indaale ay sërica, jënd ay sërica yu baree bari. Borom Ibnu Asir wax na ko, wadqal duxan wadhab hadiyata surur, waaw, ilal aqaaribi wa kullu man yaduur, aw kama qaala. Nee na na nga fexe ba boo jógee Màkka di ñëw, na nga tàbbi kër, sa kër, na nga ci tàbbi yoor yoor. Na nga fexe ba booy dugg sa kër, na nga dugg sa kër yoor yoor. Waaye tamit na nga indaale ay may, ay hadiya, ay cadeau yoo xam ne dafay bégal sa njaboot, bégal say dëkkandoo, waaye tamit bégal ña la wër. Kon sërica yooyu nga xam ne moom la ñuy indi, wut ci yu baree baree bari bari, indaale ko, su fekkente ne man nga ko te ak yàq taxulaa jóg. Boo ñëwee man cee bégal say dëkkandoo, bégal ci mbokki jullit yi nga xam ne ñoom am nañu yéenee dem ca bërëb te demagunu, nga jox leen ko ñu barkeeloo ko, loolu wàññiwul dara. Waaye tamit bokk na ci yi nga xam ne tamit lislaam bañu ko, te mooy boo ñëwee mbokki jullit yi ak dëkkandoo yi ak soppe yi xarit yépp yëg ne ñëw nga, ñu ñëw ziyaar si la, nga rey ay gàtt, defar ay xéewal, wut ay naan, jox fuqaraa yi ak miskin yi ak dëkkandoo yi ak mbokk yi. Loolu itam bu fekkente ne da nga koo def te daray yàq wala daray puukare, daray àdduna dugg ci, loolu tamit lu baax la loo xam ne ku ko man dara nekku ci. Kon loolu yëpp ñu ngi koy fàttali bu baax a baax, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mottali ko te defal ñu aj bu ñu nangu. Ñi ngi yemale foofu rek waxtaan wi incha allah. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala nawet bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ko di ko tabbi, sunu borom def ko nawetu jàmm, def ko nawetu xéewal, def ko nawet boo xam ne nawetu naataange lay doon, te ñu muurloo ko incha allah. Ñi ngi jéggalu mbokki jullit yépp di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.